Waaw, comme ni nga gisandoo, mbokk internet yi nga xam ne yéen a ngi seetaan Kër Massar Info, li am au niveau de Kër Massar, c'est le constat mooy li nga xam ne moo am ci Sénégal aujourd'hui nag. Fi nga xam ne moom mooy Kër Massar, fi ñu taxaw nii, gis ngeen ñu ngi ci station Kër Massar bi. Station bi ubbiwul comme yeneen station yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Carrefour bi. Gendarme yi ñu ngi fi taxaw fees dell, takk der yi ñu ngi fi taxaw fees dell, fees dell. Li am solo ba am solo mooy Kër Massar, liñ fi noté woon démb ci ay manifestation, tey amugul. Manifestant yi gisaguñ leen, mais gendarme yi ñu ngi taxaw armé wu di leen xaar. Donc li am Kër Massar mooy que ne revenir na un peu fii nii au niveau de Kër Massar. Déggaguñ fi benn manifestation fii ci Kër Massar. Donc gendarme yi ñoo ngi taxaw si seen check point yi pour jéem a xaar manifestant yi. Donc loolu moo fi nekkoon fii nga xam ne mooy au niveau de Kër Massar.
Waaw, tur bi Alassane Sakho la. Li ma bëgg a wax rek mooy Alassane Sakho, fii Kër Massar 100 % Ousmane Sonko. Macky Sall, dëkk bi di tàkk, instant yi gars yi taal lii yëpp si moom la des pour mu dakk. Su bëggee jàmm, na bàyyi Ousmane Sonko. Su ko bàyyee léegi léegi, balay ngoon taal bi dakk, manifestant yi dakk, guddi gi ñuy toj di daj ay banques, yooyu yëpp day dakk. Si moom la des nag. 2012 dañ ko yaakaaroon, 20 2011 fii la Sénégal yëpp wàcc, ñu jëlee Ablaye Wade teg ko fi. Ndax lan? Yaakaar ko muy lan? 25 ministères lay teg, deful ko. Mu ne képp ko lekk xaalis askan bi di ko génnee, deful ko. Tey mu ñëw jàpp Ousmane Sonko di ko tëj ci kaso bi te deful dara, di ko jiiñ ay viol, affaire ñàkk fayda yooyu. Ñu loolu dox ñu si. Su bëggee jàmm, bëgg loo xamante ni lii lu leer la, bëgg loo xamante ni nii, bu fekkente ni daa bëgg jàmm si réew mi, na bàyyi Ousmane Sonko, jamono ñooy. Su ko bàyyiwul nag, lii muy gis ni day gën a yokk, du dakk mukk, incha Allah.
Mais su bàyyiwul Ousmane Sonko, lii day gën a yokk.
Waaw.
Ngeen taalee dëkk bi ba ki ngeen yaakaar ne mooy Ousmane Sonko bu jotee si dëkk bi, est-ce que bu boobaa du moom yaakaar bi ngeen amoon si moom du gën a tas? Ndax bu boobaa day ñëw di defaraat li ngeen yàqoon.
Grand, soo bëggee di jënd yére, à tout moment nga jënd yére xat, da ngay continuer di jënd tant que yaa ngi am njëg. Bu yàggee di nga am lu la jot. Mais boo nee way damay jënd, saa yu jëndee ma xat damay bàyyi jënd yére, bu yàgg nga def taatu neen. Waaw, da ngay dëkk di tànn, di tànn ba keneen nga am lu baax. Macky Sall dañu ko yaakaaroon teg ko fi ndax lan? Ay waxam, ay discours am lépp mu trahir ko.
Kon yow, su ma la déggee, da nga ànd si taal bi.
Mais si, dama see ànd kay, dama see ànd, parce que su bëggee taal bi dakk, na bàyyi Ousmane Sonko. Mais point. Su toogoon léegi léegi dem RTS, seen national, xaw ma seen national, xaw ma seen Macky Sall, su fa demoon léegi léegi toog def discours ne Macky Sall, ne Ousmane Sonko bàyyi nañ ko, may nañ ko liberté provisoire, bu keregee jàmm na ñooy.
Kon su boobaa dëkk bi dootul amatu yoon, boobaa Macky Sall.
Yoon mosu fee am.
Mooy juge.
Yoon mosu fee am, yoon mosu fee am. Droit de l'homme fa ñuy taxaw da ko wax, fa la yem. Yoon mosul am Sénégal. Ku la wax yoon am na fi, boo ko ñemee nee ko waxuloo dëgg. Yoon amu fi. Waaw, jaay doole dong moo fi am. Wasalaam.
Waaw, xam nga affaire moom métti na trop, wax dëgg Yàlla, ndax boo xoolee ñun ñëpp ay jeunes lañ. Instant yi kenn ku ne ngaa jóge dëkk pour ñëw jaayante yóbbu sa ndey ak sa baay quoi. Waaye xam nga lii rafetluwul. Nga nekk jeune war a joxe seen kër ceeb ak diwlin, sa yaay toog di la xaar boobu ba léegi, yow nga war a xëy joxe sa dépasse, ñu xëy taal dëkk bi. Macky Sall, li ñu koy ñaan ngi laay war a sole, na bàyyi seen bii Sonko. Bu fekkee moo gën bu tee réew mi, nañ ko jox. Ñun loolu lañ am lu ñuy rafetlu. Li ñu métti nag mooy jàpp dëkk bi taal ko, oto mënut a dem, oto mënut a ñëw. Ku feebar tey, fu ñu lay yóbbu? Est-ce que am nga fii yow instant taal sa oto da nga yóbbu nit?
Mais est-ce que taal bi mooy solution bi?
Taal du solution bi, taal du solution bi. Boole ko nag gaaw lijjanti nuyu, ndax instant ñiy màggal ak ñiy ta ñiy raas dem bokkul. Ndax am na ñoo xam ne instant ñi ngi jël décision di manifester wu, am na ñoo xam ne tamit dañuy sàcc yi fi jàmbur. Nit nu mu liggéey ba ñëw, saa yi ngay dab di ko agressé. Loolu rafet.
Ban appel ngay lancé xale yi di taal dëkk bi nii? Lan nga leen di wax?
Waaw, ñu bàyyi taal bi rek. Loolu rek la lancé, ñu bàyyi taal bi quoi. Ndax ñii ñëpp nga seen instant ñii, kenn ko da ngaa jóge sa dëkk ñëw jaayante pour liggéey. Tey boo déggee instant ñoo Dakar, sa yaay ja nekk dëkk ba sax instant xelam da dal, say papa nooy loolu. Kenn ku ne instant bu amoon tension wala am kër jaag, instant yi commencé naa jug, ndax sama doom ma nga Dakar. Instant yi fitna la fi mu toll nii, gars yi fitna rek ci la ñuy dox fi mu toll nii. Fenn fu ne booy ñibbi instant yi da nga toñ fi ne xool nooy jaaree. Ñi ñaan Yàlla si yenente bi nag, instant yi Macky Sall na bàyyi Sonko ci nu mu gën a gaawee quoi. Loolu laay lancé waa réew mi.
Merci.
Jaayëf.
Tur bi Dame Ndong la.
Dame, dëkk bi yëngu na par rapport ak seen liggéey, est-ce que gàllankoor yi ci?
Waaw, gàllankoor na ko, gàllankoor na moom. Yéeme na trop, yéeme na trop, métti na lool. Fi mu toll nii moom lépp jaxasoo na, dara doxatut. Xanaa di ñaan saa borom def ci tawfeex rek mu sedd. Ki nga xamante ne moom moo nekk ci kaw war a jégale, jégale. Bu ko defee après ñu mën a delluwaat suñu liggéey, parce que fi mu toll nii dara doxut, lépp a yàqu.
Mais est-ce que taal bi ñuy taal dëkk bi moom mooy solution bi?
Non, taal bi moom pour man du solution. Man daal, pour man, yaakaar naa toog waxtaan daal moom moo koy réglé, mais taal bi moom du solution pour man.
En tant que kilifa, lan ngay wax xale yi?
Waaw, xale yi xanaa ñu jéem a delloosiwaat seen xel rek te xam ne comme li ñuy yàq moom lépp moom suñuy bagage la, parce que muy station, muy bitig yi.
Lépp kii donte français yi ñoom ñoo ko moom, ñun ñoo ciy jënd, doomu réew mi ñoom ñoo ciy liggéey, ñoom ñoo ciy feeku. Kon donc léegi buñ ko yàqee, mel na ni suñu bagage la ñuy yàq daal. Ndax li ma leen di conseillé, ñu jéem a ànd ak seen xel.
Waaw, ak station yi ñuy taal nii, en tant que chauffeur yi, te ragaloo leen ne après gasoil bi mën na
Waaw, kooku itam ba tey day métti, day métti, day métti, day métti, parce que fi mu toll boo xoolee comme station yi nga xam ne moom moo des fii ci biir Kër Massar, instant bii nii tembe boo ci dem rek pour jënd gasoil day xat, day xat lool. Mën na dem ba yokku, mën na métti lool daal.
Man de grand, lu ci sama wax bëriwul quoi. Luy yoon bi rek, gars yi nañ def ndànk-ndànk rek, ñun yëpp ñu dal ci jàmm, jàmm am ci dëkk bi, ndaxte jàmm bu bëri ci dëkk bi, ñun ñëpp ay am jàmm. Ku nekk bëgg na jàmm. Tey boo gisee lii yëpp xew, ñun yëpp ñaanuñ ko Yàlla. Li ñuy ñaan Yàlla, Yàlla saxal ñu fi jàmm, may ñu gudd fan, may ñu xaalis, di ñu ay jafe-jafe ñu nekk ci biir réew mi. Ñu xam nañu, gis nañ ay yeneen i réew ñu xamante ni dañoo avancé. Lii du ñu avancé dëkk bi, day yóbbu dëkk bi kanam. Président bi ci boppam na jàppale, jàppalante ak doomi réew yi, ñu def ndànk, ñun yëpp ñu juboo, ñu doon benn, liggéey dëkk bi mu dem si kanam, ku nekk am li nga soxla. Man maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal jàmm. Allahu ya Allah ya Fattaahu ya Razaaku ya Wahaabu ya Muudi ya Gani ya Mutafaddil ya Hanaanu ya Badi us samawati wal ardi ya ni'mal mawla wa ni'mal nasir wa in tastakfihu faqad zaakum fathun wa in tantahu fa huwa khayrun lakum wa in ta'udu na'ud lan tugni ankum fi'atukum shay'an walaw kasura anna Allaha ma'al mu'minina. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, sàmm ñu, aar ñu, moo ñu gudd fan ak weer, defal jàmm ci réew bi ci barke Salaatul Fatiha, ci barke Cheikh Tidiane Serif, barke Cheikhna Amadou Tidiane radiyallahu taala anhu.
Alaaj Diagne.
Alaaji, situation bi ni ngeen ko dundee ak Kër Massar?
Métti na de. Man maa ngi dëkk pharmacie Baye Niass. Dama ñëwoon fii nii rek tey, am lu ma doon lijjanti affaire, mais métti na trop affaire yooyu noonu, parce que tamit mais yàq yi nit ñi yàq nii ay Auchan, ay Total, wax dëgg Yàlla loolu moom presque 40 ans mosuñu ko gis, c'est la première fois ñu gis ko. Moom nekkul lu gën daal affaire yooyu noonu. Population bi, nit ñi ci boppam ñoo sonn quoi, nit ñi dañoo sonn, dañoo sonn. Nga xam te dañuy xëy sonn ba bëgg a affaire yooyu noonu. Fi mu toll nii, luñ ko mën a arrangé, ñu arrangé ko, nañu nekk ci jàmm daal, moom moo gën daal fi mu toll nii.
Yow, lan nga jàpp ne mooy solution bi?
Solution bi fi mu toll nii, parce que li ma waxoon rek, parce que pour man jeunes yu bari dañuy ànd ak Sonko fi mu toll nii, jeunesse bi presque à 70 % ñu ëpp dañuy ànd ak Sonko fi mu toll nii. Fi mu toll nii, pour téye Sonko, pour man daal loolu solution ko affaire yi. Suñ mënee arrangé, ñu arrangé ko, après ñu bàyyi leen ñëpp nekk ci jàmm daal, moo gën. Pour man loolu mooy décanter situation bi quoi, affaire yi noonu. Loolu moo tax, parce que nit ñi fi mu toll ñëpp a mer, xaw ma lan la, mais instant yi ñëpp daal ñoo mer daal, kenn kontaan affaire yooyu noonu.
Ban appel ngay lancé jeunes yi nekk ci mbedd?
Jeunes yi xanaa ñu calme affaire yi, bañ a yàq, parce que yàq bi tamit presque kii wu Sénégal la ñuy yàq rek, Sénégal la ñuy yàq, parce que Total yi ngay gis nii ak Auchan yëpp ay Sénégal ñoo fi liggéey, tubaab bi liggéeyuñ fi. Auchan am na fépp, man def naa Italie, am na Torino, am na Auchan, fii tamit am na Auchan. Auchan, ce n'est pas la première fois ñu gis ay Auchan. Fu ne fu ne ay nit ñoo, ay Sénégal ñoo fi liggéey, fii Sénégal ñoo fi liggéey, mais jël ko ñu def démb, toj Auchan yi, jël ceeb bi, jël suukar si yóbbu ko, loolu boo ci lekkee même pas une semaine mu jeex, loolu amul sens daal. Affaire da ngay gën a sonnaat rek, loolu du solution ko affaire yooyu noonu. Ñun ñu ñaan Yàlla daal état bi ñu jéem a apaiser affaire yi ak population bi ñëpp, kenn ku ci ne daal Yàlla delluwaat ci jàmm ci réew mi daal, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Merci beaucoup.
Lii yéeme na trop de, wax dëgg Yàlla, lu fi war a mën a yem la de. Ñu ngi koy mettre lu nag, mais nag xëy na dina fi yem incha Allah daal.
Mais est-ce que taal bi aussi c'est la solution?
Non, du yoon nag, wax dëgg Yàlla. Loolu moom maanaam ñaxtu la rek pour bëgg suñ situation faju rek, mais nan libéré Sonko daal, buñ ko libéré jàmm am.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah. Acteur yi moom naa gaa yaa ngi déglu information yi.
Waaw, man maa ngi tudd Mamadou Thiam.
Mamadou, situation bi xew si dëkk bi, nan ngeen ko dundee?
Waaw, lii moom wax dëgg fa Yàlla souhaité wuñu woon ko quoi suñu Sénégal, xam nga, parce que lii xaaroon nañ feneen suñu Sénégal fu dul fii quoi. Réew mi réewu jàmm la, xam nga. Nañu booloo di waxtaan suñu biir à tout moment, bu kenn jaay doole kenn. Réewu démocratie, Sénégal ñëpp nawee nañ ko si démocratie, xam nga, parce que lii am fii nii c'est pas normal quoi. Instant bii nii gars yi waroon nañ tal leneen ak mbas bii nekk fii, waroon nañ tal, xam nga, xool naka la ñuy génnee feebar bi mu jóge suñu réew, moo gën ñu nekk fii nii di jàmmarloo pour lan, pour affaire nguur, xam nga. Man daal li may ñaan Yàlla daal, Macky Sall bu dee moom moo nekk ci gannaaw lii, ah, na bàyyi mu sedd quoi, mu jeex benn instant, xam nga, parce que lii c'est trop quoi. Lii mosuñ ko gis Sénégal, xam nga. Sénégal ñun ñoo ko moom, ñun ñëpp. Sénégal bu avancé, avancé na pour ñun ñëpp, xam nga. Donc man je préfère ñu dialoguer moo gën ñuy def lii nii quoi, franchement parlant, parce que.
Est-ce que jàpp nga ne taal bi ñuy taal dëkk bi mooy régler situation?
Non, du yoon, du yoon, du yoon, du yoon, parce que suñ bopp la ñuy yàqal quoi. Nit ki mun nga xeex, mun nga ñaxtu, ah, pacifiquement quoi, de telle sorte que doo yàq, doo violer dara quoi, parce que lu ñuy yàq suñu alal la, xam nga. Mais n'empêche moom nañuy manifester quoi, parce que askan bi c'est le pouvoir du peuple quoi, xam nga. La démocratie la ñuy wax,
Mun nga am lu la métti nga wax ko, mais ça autant nga yàq quoi, parce que xamee wuñu loolu quoi, yaree wuñu noonu. Xam nga Sénégal dëkku jàmm la te mooy loolu quoi. Man daal damay ñaan Yàlla rek jàmm ñëwaat quoi, ñu bàyyi lépp mu sedd, xam nga, ñu renoncer lépp daal, mooy loolu, xam nga, dëkk bi nekkaat si jàmm quoi.
Tamsir Ndiaye.
Tamsir, lan nga bëggoon?
Waaw, man daal li ma metti mooy 2012 daal dama gëmoon Macky Sall trop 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 trop. Bon, woteel naa ko ñaari yoon 2012, woteel naa ko ñaari yoon, premier tour, deuxième tour. Ndax lan? Bu faloo dana woon 25 ministres lay, 25 ministres lay teg, ku lekk alalu réew mi di nga ko génne, ak yeneen ak yeneen yu bëree bëri yëpp dama kaa digoon te dara amu ci. Léegi nag man maa ngi jégalu askanu Sénégal bi yëpp, moo góor ak jigéen, mag ak ndaw, maa ngi jégalu ñëpp ci woteel boobu ma woteeloon Macky Sall. Maa ngi koy jégalu askan Sénégal bi yëpp parce que dañoo wor. Waaw, dara la fi deful, jaay doole dong la fi nekkee, liggéeyu fi tus.
Mais est-ce que tamit loolu raison la bu tax nit ñi war a taal dëkk bi?
Non, dëgg la, nit ñi waruñoo taal dëkk bi, mais dañoo am lu leen naqar rek moo tax ñu koy taal. Waaw, loolu moom dëgg la, waruñoo taal alalu kenn, waruñoo agressé kenn, mais tamit xam nga rek gars yi li ñuy wax ay du yem ci bopp borom rek. Waaw, loolu la li ñuy wax, ay du yem ci bopp borom rek. Man daal maa ngi jégalu askan Sénégal bi yëpp ci wotal bi ma woteeloon Macky Sall 2012, maa ngi koy baal àq ñëpp, wasalaam.